Moom Yàlla dafa dogal mu bëgg Baye Ibou Sakho. Te Baye Ibou Sakho dafa ne woon bul waxati diw dafa ma bëgg. Ma ne ko lu tax? Mu ne lu ñuy bëgg amul ci man. Ma ne ah, man de bés bu ne diw ne ma sama xarit laa. Mu ne déedéet, duñu sama xarit. Ma ne ko kon de xëy na sa mbokk lañ. Mu ne innamal mu'minuuna ixwatu. Ma ne ko kon sa soppe lañ. Mu ne lu ñu soppe amul. Mu ne xam nga lu ma am ma noppal la. Ma ne ah. Mu ne ay supporter ngir Baye Ibou Sakho moomu nag, foo ko fekk bu toogee moom kenn, mu ngi nàmmam xelam lan la war a mën a def pour yóbbu ñépp àjjana. Ci niñ ko nettalee, am na bés mu tukki, grand sëriñ Baye Ibou Sakho dafa tukki yàgg fa lool, ku nekk di wax, xam nga nit ñi lu leen ump lu nañu wutal ko tur. Mu ñibbisi ci guddi après 6 mois, xëy na ma damay def lu nuroo conférence de presse. Mu ne xam nga sama tukki bi foog ma layal. Xëy mu ne ñi naan journal yi naan Ibou Sakho dafa seeti woon pape bi, ñi naan jox na ko téere, ñi naan jox na ko nang. Mu xëy woote ca Arafa, ca jumaam jooju, ne man de ndax mas ngeen maa gis ma saaga? Ñépp ne déedéet. Mu ne ku ma laaj tukki bi ma saaga, ku ma laaj foo demoon ak loo fa doon wuti ma saaga. Léeg-léeg nga am mbir yoo xam ne yi yow yaa ko mën a layal sa bopp. Ci loolu laay profitoo gërëm Astou Kunta, dama bàyyi ma alaaj maam bu Kunta. Moom yaramam neexul, waaye démb wàcc na fi camion ba mu fees ak fruit, camion boole ko ak million. Loolu néew na lu ko ku jigéen di defale ku góor, te ku góor ko du ko mën a lay, parce que léegi dafa mel ni xam ku jigéen sax day araam. Foog boo da ngay gaawantu ne kii mook sama yaay bokk ndey ak baay, wala kii sunu maama bokk, wala kii sama jabar la. Boo yéexee wax sama jabar la sax, ñu foto la yóbbu ne am nga ànd ak ku jigéen. Waaye moom bañu ma ku ma def loolu ci moom, ku ma foto, ndax teraanga bu muy def bañu ma ko. Nit ku baax la. Baayam nekkoon kenn ci man. Te nag moo seetlu ndekete ñëpp la koy defal. Nekk man maay waxkat bi rek, waaye gars yi ku nekk yaa ngi ne xuum ak ay millions ci suuf. Yàlla na Yàlla fay ko, defal ko suuf. Yaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, sëñ Babacar Sy Mansour moom xamuma lu ma koy wax, parce que mas naa nettali grand sëriñ nekk dama amoon xarit boo xam ne bi maak moom daawuñu tàggoo. Yàlla am ay mbir yu mu ko tàggataloon te man xamuma mbir yooyu. Bu ma saa yëkkati loxoom saam, bu ma saa yëkkati loxoom ne almutakawinatil adami, daal di ko def nii muy xaalis. Te boobu man dama bëgg xaalis lool, may jéem a fexe nag nan laay fexe ba mu jàngal ma ko. Benn bés rek ñu ne ma am na ku lay seen, ma génn muy sëñ Bay Mansour. Mu ne ma dégg naa ne diw sa xarit la. Mu ne am ne bàyyi ko. Ca saasa laa ko bàyyi, ca saasa. Kon leneen lu mu bëggul ma ànd ca wala ma wax ko, duma ko ci xaar. Sama sëriñ la, mais sama xarit la. Ànd nañu Banjul benn gàmmu, mu am benn ku tudd Tafsir Gueye doon imaamu ratib. Tafsir ne sëriñ bi, man de dama bëgg ko ma ñaanal ndax sama yaram neexatul te itam mënuma ñàkk di dem xadra. Mu ne ah, mu ne waaw. Mu baamtuwaat ne ko sëriñ Mansour daf ma mayoon oto, oto ba paan. Ma ne ma okk ko ne ko ndax ma may ko oto. Mu ne ndax da nga am oto boo ko may? Ma ne waaw. Mu ne ndax mbaadu bi ñu indi woon? Ma ne ko waaw. Mu ne ma dalal te tooy. Ma toogaat ba ci ëllëg ma gis ñuy xadra ci sama kër ci Banjul, ñuy tas. Ma ne ko dama bëggoon nga joxaat ma ndigal ma may oto Tafsir. Yéen a àndoon waa kay. Mu gàntal ma, waaye ca ginnaaw ëllëg sa ma woo maam Ousmane mu ñëw, ma jël oto bi jox ko, ne ko joxal ma ko. Mu ne ma booy ñibbi looy dugg? Ma ne ko xanaa oto yi fi nekk. Mu ne oto yi laaj naa leen ñëpp fees nañ. Ma ne ko dinaa mën a jënd oto. Mu ne waaw baax na, dinaa ci mën a jënd billet avion. Mu ne baax na. Waaye ndeysaan ci guddi ga mu ñeewantal ma, Yónnee oto mu indi ma. Bi ñëwee Sénégal nag, su waxee ne kii mën na lu ma mënul, ma ne ko lan la, mu ne am benn joxe ko toog. Dama mujj joxe oto bi may ñëw dugg si oto yi ngir bëgg lu dab bànneex.
Toogal, toogal, toogal.
Yàlla na Yàlla fay ko.
Amiin.
Yàlla may ko mu fekke léppi maamam.
Amiin.
Jumaa Seydil Hadji Malick bii nga xam ne la sëñ Hadi Touré waxoon, joxoñ sëñ Abdou Pape Abdoul Aziz nekk diine ji sa dool bàyyi la, del bay te moytuy golo te bul dog dugub, kon nga sàggit sag. Kon moom ñu ngi koy ñaan bu baax a baax. Ama président de la République, yéeneem ci réew mi ak réew ci diine ji, yàlla na Yàlla mottali ko yépp. Di ñaan xol yi, yàlla na ko Yàlla tëb tàmpe ñu nekk benn. Moom bu fekkee ne Yàlla def na xol yi di benn rek, lépp day dal di neex. Grand sëriñ, te kat coono bi ñu nekk yépp du leneen lu dul loolu: guerre yeeg ente yeeg ak agressé yi nit ñeeg ak nangam ak nangam yi nga xam ne ni mu baree Sénégal te kenn mënu koo te buñ ci soow ci suba ci ngoon ñu fàtte ko, yu méttee métti. Léeg-léeg gis kër goo xam ne la ñu dund lu métti la. La ci ëpp nag mooy ñàkk set. Am na ñoo xam ne ñi bu ñu xëyee ba jàpp, bu ñu jàppatee boo moytuwulee noonu la. Waaw, am na ñu ngi may fàttali, xam nga li maam Maodo waxoon, daayil it naa ba xul kullal baraaya. Ci kaw fii ma toog, maa ngi sës ak koo xam ne sëriñ Ablaye Thiaw a ko jur, tudde ko Baye Ibou Sakho. Bërki démb ñu ngi ci noonu ci recensement 73 personnes yoo xam ne yëpp Baye Ibou Sakho lañ leen tudde te gannaawam la, ngir Seydil Hadji Malick ak yonent Yàlla Muhammad. Moom Baye Ibou Sakho nga xam ne nee na dama buuxante di xëccoo di nàqanteeg nit ñi ba ku tudd xilaas tudd ma, xilaasu zaab bii ku ko tudd te tuddoo ma ku soxor nga. Moo ko doon wax de. Am na ñu nangu nag, am na ñu nanguwul, waaye ñi nanguwul du ñu am fuñ ko teg. Ñi nangu nag ñoom danaan moom a jàngaloon wa fi sakin xat xalat min sari. Yal na Yàlla fay ko. Kon ala kulli xaal ñu ngi gërëm bu baax a baax monsieur le préfet, waaye di beral ngërëm sunu frère Omar Youm. Li mu wax dëgg la, président yitteem yëpp mooy këru diine yëpp, waaye ñun rawatina sunu bos bii nag, sunu maire sunu frère la. Monsieur le maire, xam nga moom bàyyi bu saaxo ko fekk mu taxaw ci biir, mu jékkee-jékkee rek daal ne dafa leen sàpp yi julli, ñu taxaw muy xool ba mu yàgg mu ne eh doxal ñu julli. Pape Diouf booba tuddul maire, tuddul député, tuddul émigrant, tuddul na xaw ma naka naka, doxal ñu julli. Juite julli googu nag moo tax tey monsieur le maire masul doo ko gis mukk mukk mu julli fu dul jàkk. Waxtu julli itam du ko fekk mukk ci réunion. Moom njaboot la, ci kër gii la bokk, waaye moom dama ko faf bàyyi xale yi, moo tax duma ko teg dara. Damay toog rek su ma ko gisee daal ñu bokk waxtaan kafre, ndax moom gëm na ne man soppeem la. Moom it Yàlla na ko Yàlla jàppale, jàppale mbooloo bi mu bokk. Yàlla def jàmm ci réew mi. Yàlla na Yàlla yokk jàmm ci réew mi.
Amiin, amiin.
Jàmm nag moom mënula am, mënoo yéene mukk jàmm koo soppul. Añ wax seen Yéene jàmm koo xam ne bokku leen ay mbir yombul.
Waaw.
Te kat bokk ndey ak baay ak sës ak lépp, cofee la ko ëpp doole. Meeru Tëngéej bi moom dafa def lu rëy. Man Yàlla man natu grand sëñ, xam nga léeg-léeg wax naa ko léegi, Yàlla léeg-léeg mu sagal làmmiñu nit ci wax mbir moo xam ne mi daanaka xawu koo xam. Dañu daje ci dëju Lamine Diack, ma jox ko loxo ne ko yow yaay yaakaaru Tëngéej. Ma wax ko rek, sama borom daal di ci ànd sagale ma ko. Booba wutagul, lay soog a jóge tukki, ma ne ko Tëngéej day dafa naa ne maire bi sa loxo lay mujj. Moo taxit Def na ci lu benn maire deful ci bés bii. Waaw, te moom day soog a toog, te ñépp xam nañ ne du def lu leerul. Procédure yi nga xam ne moom la ñuy def mu gudd gudd pour jàppale daara, man bëgguma procédure yooyu. Tëngéej it laa juddoo, dama koy tiitaroo itam, waaye fan yu néew ca gannaaw damay rus ñu ne ma Tëngéej nga dëkk, ndax melokaanu Tëngéej. Waaye moom yéene mooy taxaw pour defaraat Tëngéej ni mu waree. Am na li xale yi defoon ci seen biir. Daanaka bii doomu Alaaji Ibrahima Sakho yi, ku la ci wax ne sonnoon naa ci mbir mi, boo moytuwul dañ ko ci sonal. Kenn ku ci ne am nga chance sa dooma taxaw. Ma ne xaw ma dara ci bés bi. Sëñ Babacar ngeeg doom bu tudd Mohamed kasaalika naka noonu. Pape Sakho nag doomama ci man ñëpp. Pape Jibi mu ngay daw guddi, mu ngay daw bëccëg. Donc xale yi, grand sëriñ bi moom ko digaloon, moom ne da ngay responsabiliser xale yi. Ma yëkkati responsabilité jox leen. Xale yi ñoo taxaw bés bi yëpp, dara dara. Te lii yombul nag. Ñu ngi song bâtiment bi même pas 20 jours. Ci 20 jours bi la pare nii, te ku ko xool xam nga ne investissement bu mag ci ne, ay centaine de millions. Amul guddi, amul bëccëg, amul guddi, amul bëccëg, ba fi mu ne nii gis ngeen ko ni mel, équipé ko lépp. Amul kenn nit ku xam ku ci def dërëm ak ñaar dërëm, kenn defu ci dara ci Ibou Sakho ju dara. Xanaa seet ban lal ngay tëdd rek. Loolu moo tudd barke. Barke. Baye Ibou Sakho dafa daan wax naan juddu lu mu rëy rëy te borom amul daraja mën na wàññi juddu ba. Xam-xam tam li borom xóot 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 te borom amul barke, jeexal téere yi te booy dem Dakar ñu cotiser, boobu dafa wàññi daraja borom barke. Mu ne taar tëm, taar bu amul bayre dafay metti ci ki am taar ba. Waaye fa tabarakallah, ñun xamuñu lu ñu jar, xamuñu dara. Toog rek ci barkeb Xaaji Ibrahima Sakho, mu jële ko xëy na ci barke Maam Ilimaan Sakho wala boog ak sonnam. Waaye ñun li mu Ibou Sakho doon jàngal ci téere yi, jàngal ko ci alxuraan bi ñu jàngee ba pare, ñu xool dañu wax ne ku baax noonu lay mel, ñu tëj téere bi gis Ibou Sakho mel noona. Na mu daan jàng dinu ko digal, mel leen nii, mel leen nii, noonu la ñu fekk moom muy mel noona. Moo tax ñun roy rek lañ doon def ak di tricher ci wetam. Yàlla Yàlla fay ko. Ne waatal na ma bés man rek toog ak Yàlla, mu ne ma ku ko julli ba pare, boo koy xool di xool naan xëy na am na bàkkaar, jàppal ne yow boo moytul safara nga jëm. Ku ko julli set wecc, ku ko julli loo ñaan mu may la. Wax naa la 73 lañ doon recensé tey, ay xale yu ndaw. Kii Baye Ibou Sakho lañ ko tudde, ñëkk tudde xamuñu sax Baye Ibou Sakho. Ay lépp Seydi El Hadji Malick, lépp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa bëggoon, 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 ndeysaan. Sëñ Tuubaa nag kenn waxu la, xayaati xayru lakum wa mamaati xayru lakum ñu waxoon. Moom moo tax ab demam dafa gën a tax man ma gën a jaxasoo kër Sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la.
Nee na moom yow doo dig ci mbooloo. Su ma demee kër Sëñ Tuubaa damay fekk benn fauteuil ci kaw ñu bind ci Habib Sakho. Kon grand sëriñ, ma yaakaar naa ne su ma doon continuer ba bëccëg ba bët set du ma mën a jeexal ci sama li ma bëggoon a wax ci njaboot gi. Njabootu Xaaji Ibrahima Sakho gépp maa ngi leen di boole di ñaanal, di leen gërëm, di leen sant.